الكائنات وأنشأها وعلم جهر كل نفس ونجواها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñu ngi gërëm Yàlla, mooy buur bi nga xam ne moo amal nekk te yépp. Amul kenn koo xam ne kii yaa ngi ci àddina si ku amal sa bopp. Yàlla moo amal lépp. Li am roo, lu amul roo, loo gis sa bët di tegu, Yàlla ko amal, moo ko sos. Te biralu bakken bu ne, wax ji muy wax ca kaw ak la mu nëbb ci mu xelam yépp, Yàlla xam na ko, ñoo yem ca moom. Ginnaaw ba nu wéetale Yàlla, ñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba. Yéen jaami Yàlla, maa ngi jëkk a dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla, topp Yàlla. Yéen mbokki jullit yi, Yàlla ngi wax ci Alxuraan ni tuub gi nga xam ne moom la Yàlla may ab jaamam tuub mu jéggal, mooy ñu jëf lu bon ci réer. Réer boobu mooy maanaam ku topp sa bànneex rek da nga réer. Topp sa bànneex rek ba tax nga def lu Yàlla bañ. Ba noppi nag ñu daal di wëlbatiku, seen xel yedd leen, ñu tuub ca saasa ci lu jigéen. Ñooñu Yàlla dana nangu seen tuub. Bu mu la wax koo xee da ngaa sàggan ba def, seytaane man la ba nga def lu Yàlla tere, nga sam xel yedd nga daal wëlbati ca saasa, wëlbatiku, wàññiku, boo jéggaloo Yàlla jéggal. Tuub baat la boo xam ne bii baatu arab la, du baatu wolof. Taaba yatuubu tawban wala tawba, taa ko ci waaw tegu tuu lañ koy jànge. Tuub baat la boo xam ne bii wolof ba tey wutalu ko daanaka ay wax. Moo di wëlbatiku. Ku def kuy nekk ci loo xam ne def loo xam Yàlla dafa tere, aw nga ci yoon woo xam ba def lu bon, sama xel yedd la, nga wëlbatikuwaat, dellu ginnaaw. Tuub mooy firi wëlbatiku. Doon dox ba yàgg nga wëlbatiku, da nga taaba ya tuub mooy wëlbatiku na. Fa nga wanoon ginnaaw nga wan ko kanam, fa nga wanoon kanam nga wan ko ginnaaw. Réccu la nga defoon. Tuub bu dëggoo nag, sa jëf dana soppiku, nga weccee say xarit, àndandoo ya nga amoon da nga koy daal di weccee ndem dëggu na. Boo tàllalee Yàlla loxoom nangu. Waaye tuub te fa nga yoon fa nga jiiroon sa kanam wëlbatikoo, tuub nekkul. Inna Allaha azza wa jalla dafa sart ci nangu tuub ñaari: nga jëf jëf joo xay sa dangaa def rek càggante, yaayaaru sa càggante rek ak sa bew. Ñaareel ba nag, nga wëlbatikuwaat, wàññiku fa nga jóge woon, nga mu jëm safaan, wan ginnaaw fa nga nekkoon ca saasa, ci lu jigéen la wax. Loolu bu katti boo tuubee Yàlla nangu. Loolu moo wuute li siiw ci sunu réew mi ci ngénte doom yi nga xam ne ñëwewuñu ci yoon. Loolu wuute naa li siiw ci sunu réew mi, doom yu ñëwee ci lu dul yoon. Tuub amu ci ñaar ñooñu nga xam ne ñoo ko, ku jigéen ki ak ki ñu ko tuumaal, kenn tuubu ci. Li tax tuubuñu? Mbir moom ba mu amee, kenn ku ne da nga yónnee ay woote ci ñaari wàll yi, ndey jeeg ka ñu ko tuumaal. Ku ne yónnee ay ndaw pour ñu teewe si ak ngénte. Mooy léegi yaa ngi ndamu li nga def. Mbooloo mu bari daje ci kër gi, mbooloo ma fa daje yépp, ñoo ñaar ñooñu ñoo bokk bakkaar ba. Boo leen yëtte bakkaar ba, def nga lu bon, riix nga leen ko nag, ñoom tax nañ ñoom ñépp nag, meram Yàlla dal na ci seen kaw. Ndax dajale fa mbooloo ci jamono bu mel noonu mooy féttéerlu dëjër la ci Yàlla ak woyofal ay ndigalem ak i tere. Yàlla dafa am lu mu rëdd buy yónni yónnent ngir mu xamal, ñu xamal la nga xam ne ku fa jaar, yoon wa nga xam ne ku fa jaar boo fittati ko safaraam la lay dugal, mu tere leen bu ñu bañ a jaar. La nga xam ne ku fa jaar boo fittati ko àjjanaam lay dugal, mu digal leen ñu aw ci. Loolu mooy waral di yónni ndaw ci biir ay nit.
Mu wax ba noppi nag, loola mu waxoon faalewuloo ko. Yàlla waxaat na, yonente bi sallallahu alayhi waxaat na benn hadis ne li Yàlla tere mooy sampab Yàlla ci suuf si, ki ka def mooy seppi sa, moo seppi, moo sempi sampub Yàlla. Mbër moo xam ne bii gaynde la boo xam ne bii ku jàkkaarloo moom mu fàdd la, mu sampam sampam, kenn ñemewu ko. Yow nga daal dem fel sampam, dawuloo, gaawuloo dem ne ko xaw ma woon ne yow la de, baal ma. Loolu la Yàlla bëgg. Bi nga defee, wëlbatikul te réccu ko te dootoo ko def. Xaw ma ko woon, jéggal ma ko. Lu may da nga ne maa tey, yaakaar naa ne bu dalee sa kaw dina la maate, dina la yàqaate ba dootoo am njariñ. Loolu la Yàlla wax. Def bàkkaar ba noppi nag, woo say nawle yépp ne leen maa seeteen lii ma def Yàlla, ndax Yàlla kenn mënu kaa jot di ko di xeex ak moom, waaye li mu tere ci àddina ca ngay mën a xeex ak moom, li mu tere maa ngay def, maa tey. Mooy féeteerlu nag ci Yàlla. Koo xam ne kii nag wuy ji ne ko, wuy ji ne ko day yàgg moom a yem. Yow da ngaa mënul la mu def rek ne kon nga def tey, ñoom la Yàlla boole bàkkaar. Ko defee nag ñu woote mbooloo, ñi réer ñi ak ñi sëriñ sëriñ lu ñoo fay des del. Boo xam naa ban bàkkaar la doom ji def, doom ji du deful bàkkaar, doom ji bàkkaar moom, doom ji la ñu def, doom ji moom bàkkaar la. Ndey ji ak kañu ko tuumaal ak ndey ji ak baay ba, kay baay ba, Yàlla xam na baay ba, ñoo def bàkkaar bi. Teew nag seen dajale mooma ñu tudde ko ngénte. Teewaay ba lan lay wund mooy dama lay ndokkeel ci li nga def, santab Yàlla bi nga sempi nag, jërëjëf. Loolu mooy teewaay ba. Boo ndawtalee nag, la gën a bon nag mooy maa ngi cay dimbali, góorgóorlu. Defe na nag ci lislaam nañu ne dajeeg na ci buur boo xam ne faale wu ma buur bi nga xam ne Yàlla ne maay malikul jabbaar, borom doole ji nga xam ne kenn du jëkkarloog moom, ku am doole koo xam ne bii dooleem kenn mënu kaa gam-gam ne fenn. Mu waxaat ci Alxuraan: inna batsa rabbika la shadid. Bu ma téyee sa borom bi nga xam ne téye na. Yow jullit bi, booy ndokkeel ku def bàkkaar, kon de yow didiwuloo, terewuloo bàkkaar booba ci sa xol, naqarewul sa xol, waxatuma laa sa làmmiñ ak sa loxo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku ci gis yéen lu bon, dini kat bi yaddi, yaddi ci jooju firiwul loxo, doole lay firi. Yow da nga yor doole, mooy am nga baat ci quartier bi wala ci dëkk bi wala ci réew mi. Jëlee sa doole jooju nag nga dindi. Boo amul jooju doole nag, teew mën ngaa wax, ñu ngaa wax, waxal. Jigéen bi say wax ne baaxul, ba ki koo defuloon bañ ko def. Boo ñemewuloo wax, na la naqari sa xol. Te képp koo xay dem nga ci ndokkeel yi ak a dimbalee kay naqarul, naqariwul sa xol. Mooy nag naqari sa xol rek yem ci yonent bi ne ad'aful imaan mooy gëm Yàlla bu gën a doyadi. Gëm Yàlla ñett la. Koo xam ne kii aji gëm joo xam ne ji fu mu nekk kenn du fa def lu neexul Yàlla, kooku ëpp martaba ci àddina, doonte bariwul julli, bariwul koor. Ñaareel bi, koo xam ne kii bu gisee lu noonu mu ne Yàlla ne lii baaxul, mooy ñaari martaba bi. Ci des nag mooy ñemewooloo, amoo doole, waaye mu naqari ko ci xolam rek àndu ci. Kooku ne moo ci gën a néew. Ginnaaw loolu nag gëm amatu ko. Borom téere yi génn hadis ñu tuddee leen ashaabu sunan, bokk na ci hadis boo xam ne bi Abi Bakar moo ko wax, mu ne dégg naa Rasulullaay di wax ne nit ñi bu ñu gisee lu bon nit def ko te waxuñ ca dara, Yàlla dina leen xaw a maasale ci mbugal bi, du ko yemale rek ci ñi ko def. Ibn Hajar bi nga xam ne moo doon sara hadis bi nee na hadis bi day ab xuppe la bu rëy rëy ci koo xëy da ngaa noppi wax loo. Waaw, mu ne kon nag ki nga xam ne mu ngi ragalante ginnaaw ne maa ngi teew, ma teew la, waa ji damay mere. Ah, waa ji mere la, moom nga gën a ragal Yàlla mere la yow. Ibn Hajar mu ne kon nag ba nga xam mooy ragalante bay dem di teew, naka la koo koy mel nag? Ki noppi rek la Yàlla jëkk noonu, rawati kooka, rawati nag kay dimbalee nag ci alalam. Waaye dañu koy laaj, mu ngi tàbbi ci doxu kilifa yi nga xam ne dañuy maye, yor seeni kër, ñuy def loolu seeni kër, ñu ne mais mel ni picc tong seenu ndong, kenn du wax. Ñooñu ñoo gën a rëy Waree xam ne bi Yàlla teg na seenu loos. La waroon ca ñoom mooy ñu jàjje leen, xupp leen, te ñu ànd ak ñàkk a def ñépp. Sa njaboot bu xamee ne loolu dal na ca, nga ne ngeen àndandoo baalu Yàlla, te lépp lu neexul Yàlla kenn du ko ci def. Waaye nag terewul am na ci jullit ñi ñoo xay gëm nañu Yàlla dëgg-dëgg. Bu leen Yàlla nattoo seen njaboot loolu xew ca, dañuy taxaw dëgg-dëgg taxawaay. La nga xam ne doomu aadama yi di baaxoo di ko def ci ngénte, ngénte benn farata, ngénteel yoon yi sax benn farata new ci, ngénte sunna ci rek nit waaye am farata. Rendi xar, gàtt ba ñu rendi sunna la ak wat wat ko rek. Gàtt boobu ñu rendi muy bàyyi ma bu Yàlla bind, boo ko dee rey te doo ci am bàkkaar, mooy da nga koy rey ci lu yoon. Boo ko reyee ci lu yoon, gàtt boobu dina taxawal yowmal xiyaama, taxaw la ci kanamu Yàlla ngeen laayoo. Yonente bi wax na sallallahu alayhi wa sallam ne ku rey picc moo xam ne bi sax font rek rey, danaa la taxawal ci kanamu Yàlla ne Yàlla sal haza, laajal kii lu tax mu rey ma. Yàlla jël àq jooju, rawatina ak bàyyi mu lëm nga rey ko ciy caaxaan di wane ne Yàlla maa tey. Ñooñu nga xam ne nag dara du ci xew, ñu àndandoo di ci di baalu Yàlla, te am faalewuñ ca kenn lu may li Yàlla bëgg rek la ñuy def. Dana dëgg ci ñoom wax ji yonante bi waxoon ci hadiis ne axiru samaan mboolem lu ñu doon bañ dana ne fang ci mbedd mi ci kenn du ko tere. Waaye nag du tere am na ak kuréel ci sama xeet zahirin ala haqq, ci dëgg rek la ñu ne, laa yadurruhum man yuxaalifuhum, ku leen kontar du leen wàññi dara, ñu ne ci dëgg ba kenn ñu dajeek Yàlla. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani hadhihi al-atima ujiba du'aahu. Ak gi gërëm Yàlla.
Buur bi nga xam ne yoonal na, tëral nay àtte, leeral na li lew ak lu araam, digle ni jëf yu baax, tere na yu bon. Ginnaaw ba nu ko wéetale, julli ci Yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba. Yéen jaam Yàlla yi, maa ngi jëkk a dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla, topp Yàlla. Yéen yow mbokk jullit yi, ku nangu ne Yàllaay sa borom, gërëm ne lislaam mooy sa diine, seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yonent, naka ngay xeexeek Yàlla ak ab yonentaam ci ay moy? Naka ngay dimbalee kuy xeex ak Yàlla ak yonentaam? Ginnaaw bi Yàlla waxee ci Alxuraan ne wala taawanu alal ismi, bu leen di dimbalente ci bàkkaar. Te ndaje yu mel noonu, ndaje yi ngeen ci caaxaan yi, dana merloo borom Rabbul izzati wal jabaroot. Ñam wañ fa togg ak naan yañ fay joxe, ndox mañ fay set joxe, dana yiir ay ñaan, dana yiir jaamu Yàlla ba du yéeg, dana far itam leer gi liimaan ci sa xol. Daf koy fal ni goom faase fare crayon, na la koy fare ci sa xol. Xol yi jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñi. Ba tax na bu leen bàyyi sunu ilimaan yi ak sunu gaay yu baax yi, ilimaan yi jàkka yi, fu nu jiite dañ naan dem ca jàkka yi ñaan, ilimaan jee jiite, doomi jullit sëriñ yu baax yi di leen ñaanloo. Kon ñam yu loolu bu leen ci woo ilimaan, bu leen ci woo doomi sëriñ yi ak nit ñu baax ñépp. Bu leen leen nax nag ci fas ab sëy seen diggante bala ñoo ngénte. Sëy boobu ñuy fas ginnaaw bu doom ji juddoo ba noppi, ngir mën leen a def leen, ngir mën a nax nit ñu baax ñi. Boo leen wax ñu ne waaw, di way jëkkëram, jëkkër ji kat bëkk démb de doom ji ñu ngi koy tudd tey mooy jëkkëram, pour mën a nax nit ñu baax ñi rek. Wor nag mooy jikkoy naa dëgg. Bu ngeen bëggee tiitee ñëw ci nit ñu baax ñu leen ñaanal Yàlla nangu, bu leen leen lekk lool, ndax buñ ko lekkee li ñu ñaan ñaan Yàlla faalewul. Sëy ci ginnaaw jur doom ji jur ba noppi du dëkk dafa daganal. Gaa am na leen gaa yu baax yoo xam ne Yàlla mayoon na ko guddi ku tëdd rek gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay feeñu, ndax sa baax ak sa yiw. Amul guddi bu masaan nelaw te gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn bis benn xaritam woo ko ci ñam woo xam ne ñam wu mel noonu la te yëgu ca dara. Ab xaritam la, mu dem lekk ca te yëgu, xamu ci dara. Guddi googu ba bu guddi jotee mu ngi ca tëdd gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar ca ëllëg sa gisu ko. Dem ba mu am weer ak 10 fan gisatul yonent te xamul lu tax. Tuub na lu nekk def na ko, woor na, julli finaan naa julli def dara. Ba mu amee weer ak 10 fan Yàlla te mu tëdd gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu tiit lool, ne ko: yaa Rasulallah, ma de amoon naa jàppati, gëj naa laa gis lool. Mu ne ko bés sàngam ci biir sàngam da nga faa lekk ñam woo xëy ñam yu mel noonu la. Loolu nag mu nekk balaa far sa xol am weer ak 10 fan mu ngi jeex sa xol, loolu tax nga door màggal. Mu day tuub ci saasa ne dootul dem mukk ci ñamu xew di ko lekk ak bu mën a doon sax. Ixwaani, bu mu leen nax mukk ñi nga xam ne dañuy wax naa inna zaimal fulaani yahduru haazihil hafalaat, kilifa sàngam fee teewe na ngénte laat, sëriñ sàngam wala doomi sëriñ sàngam teewe na, ilimaan sàngam teewe na. Ñooñu ñëpp da nga leen a nax, wala bu ñu ko xamee ba noppi dem ca, ku mën a doon ko xamee dem ca yem moom a yem. Waaye ci gën a bari mooy da nga leen di nax rek, sama doom mooy am ngénte, kuy jëkkëram mu ne diw, dootul dugg sa biir kër na di laaj na jëkk na say demee, day ñëw rek ngir yow. Lor nga ko nag, ndax xañ nga ko lu rëy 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 ci Yàlla. Diw moo fa teew ak diw ak diw ak diw, kon dara new ci. Ak kër sàngam sax loolu xew na ko. Nit mën ngaa jur doom, doom ja mën a mel ni yow. Booy liggéey di dunde nga jur doom ji sàcc, day tax yow nga di sàcc? Déedéet. Yooyu kañ matu la wax. Bu war doomu aadama yépp, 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 yépp dajewoon di def loo xam Yàlla dafa te du tax Yàlla daganal mukk ci àddina. Kenn ku nekk dafa war a góorgóorlu di tuub jëm ci Yàlla. Yàlla dafa wax ne wallazina izaa fa'alu faahishatan aw zalamu anfusahum, ñi nga xam ne ñoo def lu bon te ñu wala ñu tooñ seen bopp, mooy def lu bon. Zakarullaaha fastaghfaru li zunuubihim, ñu daal di fàttaliku Yàlla, wëlbatiku jooy ko ne te dootuñu ko def mukk ci àddina. Ñu xam ne kenn mën la baale bàkkaar bu xudul Yàlla, te dëgg tuub ga dëggu ci ñoom, wëlbatikuwaat nañu te nooruñu nag di ko defati. Ne ulaa'ika jazaa'uhum maghfiratun, Yàlla ne kon la ma leen di fay mooy baal leen. Kenn ku ne war na xam loolu. Yàlla yéen xéwal suñu jub, Yàlla na Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, faral na suñuy ñaawteef, te bu mu rek bu nuy rey, Yàlla nu rey ànd ak gaay baax. Allahumma aslih lana diinana wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khayr, waj'al al-mawta rahatan lana min kulli sharr. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa azaa'ima maghfiratik wal ismata min kulli dhanb wal ghanimata min kulli birr wa salamata min kulli ism. Rabbi la tada' lana dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala daynan illa qadaytahu, wala maridan illa shafaytahu, wala hajatan min hawaa'ij dunya wal akhirah laka fiha ridan wa lana fiha salah illa qadaytaha wa yassartaha برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله.